Waaw, ñu ngi leen di fay, di leen ziara, di nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu suñu sëriñ, suñu wasila, sëriñ Babacar Sy Abdou Ndiol Fouta, yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam. Di nuyu kilifa aada ak kilifa diine, di nuyu xalif généraux yëpp, di nuyu sëriñ Babacar Sy Mansour al xalifa ak xalifa généraux yëpp. Ñu ngi leen di ziara, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaye nag di nuyu fukki penc ak ñaar, rawatina suñu maam Jaraaf Youssou Ndoye ak Abdoulaye Makhtar Diop, di nuyu Cap Vert yëpp, bàyyiwuñu kenn. Waa, alhamdulilahi rabbil alamin. Dañuy delluwaat rek di baalu ñëpp ak tey si bésu Tamxarit bii, di baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole jéggal, ñu teew at yu bëree bëri. Ki nga xam ne mooy Kounkandé nag, man li ma siy wax bëriwul, parce que tey man sama bopp yàqaluma sama benn activité, parce que fii dañ fi daan ñëw altine ak alxames, def liñ fi war a def, dem ñibbi. Kon ñeneen ak ñeneen, damay wax ñi nañu continuer seen activité, parce que Kounkandé, li may wax ay mbokkam mooy nañu ko jël dem faju ko, parce que gis nga fëgg dënn baaxul si jullit ya, baaxul, baaxul, baaxul si benn doomu aadama. Waxtuma laak nga ne jullit nga taxaw di fëgg dënn, te am na borom xam-xam yoo xamante ne ay wàllu yu lañ, ñi ngi seen i ruxu toog, kenn déggu leen, kenn gisu leen si leen, ñuy taxaw di fëgg dënn si leen. Fëgg dënn googu nag tey dina waral tey ku war a dal sa kaw dal sa kaw, ku warul dal sa kaw dal sa kaw, ba nit ñi bu ñu la attaqué tey nga dem ba perte réseau di wax yenn wax yi, ñu jàpp ne yow nit nga, fekk nekkatoo fa. La muy wax nii, wallahi dañ ko xabtal rek. Kounkandé, waxuma la moom, mais ñun lébu yi sax bu ñu bëggoon def fii entrée 50 000 du sotti, parce que fii géeju maam la, géej la goo xamante ne amul mbindeefu Yàlla boo xamante ne mën nga fi taxaw ne da nga koy def entrée Soumbédioune gii. Déedéet, nit boobu amul. Waxatuma laa Kounkandé, moom day wax lu ko neex rek. Nit ñi nañu xool yi seen activité yi, ñu dem doxi ko. Man loolu laay sant nit ñi. Waxoon naa leen ko jamono passé, yonent Yàlla Moussa la Yàlla mayoon loolu, te bi ko Yàlla di may ay circonstances la. Dafa Yàlla da ko tooñ loo Firawna si tënk, ne ko tooñal Firawna nga génn daw, boo génnee Firawna dinaa fexe ba mu topp la. Bi mu jumee dem ba jub géej gi, yonent Yàlla Moussa ba bi muy jub géej gi xamul ne Yàlla da koy xarloo géej. Kon loolu circonstance la, lu ko Yàlla may la si lu ko bett. Kon côté boobu du ma sori, géej gi Kounkandé di ko xar. Damay nuyu nag moom mbokk internet yëpp, di wax nit ñi nañu dem nekk seen i activité bopp, te bàyyi sëriñ si nga xamante ne tey dañuy taxaw si média yi, ku si nekk di wax la ne. Wax naa leen keroog, nañ delluwaat si diine, nañ delluwaat si alquran, nañu defaraat xol yi, nañ defaraat iman bi, ngëm-ngëm, xam ne Yàlla kenn la, fii dara waratul yéem kenn. Kon côté boobu loolu laa si wax mbokk internet yëpp, di ko wax Sénégal, di ko wax àdduna. Loolu laa si am kàddu yoo xam ne dama koy dénkaane. Di leen ñaan nag yéen waa 7actu, yal na leen Yàlla defal jàmm, Yàlla doon leen taxaw zainan wa batinan bi barakati Quran. Côté boobu loolu laa si wax. Waaw, wafaqana Allahu iyaakum ala taxatiri brida wa yastarana bi yusra. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.